Ki may dem fekki ci place bile Alfie di defar, waaye ñu waxtaan ak moom. Moom nag mu ngi tudd Christian Thiam. Christian, ñu ngi lay nuyu. Merci d'être venu nous voir ce matin, puisque c'est la seule émission où on parle de tout et de rien.
Merci de me recevoir.
Ah, tey vous nous parlez donc de ce film qui s'appelle Casa di Mansa. C'est ça, la première sortie. L'avant-première donc du film est prévue ce 6 novembre à la Biscuiterie. C'est voilà, c'était hier.
L'avant-première pour la presse, c'était hier, mais la première, c'est le 12 novembre.
La première sortie, c'est le 12 novembre.
Voilà. Ouais.
Alors, parle-nous de ce film. Wax ñu ci film bi, waaw.
C'est tellement difficile de parler de conflit après que tu m'aies parlé de nourriture. Et moi, j'adore manger. Il y a plein de nourriture ici. Et maintenant, on va parler de conflit.
Voilà.
Mais c'est un film sur le conflit en Casamance. C'est un film que j'ai fait en 3 ans. C'est un film documentaire. Et la raison pour laquelle je l'ai fait en très brièvement, c'est pour que tous les Sénégalais, enfin, tout le monde puisse comprendre ce qui se passe vraiment, les origines du conflit et les tenants et les aboutissants. Donc, j'ai tenu à interviewer plusieurs personnes, comme le professeur Assane Seck avant sa mort, comme Robert Sagna, comme Salif Sadio, comme César Atoute. Oui, ils sont tous dans le documentaire, effectivement.
Ah, ils sont tous dedans. C'est bien ça.
Donc, et ça permet aux gens, parce que quand on sort de Ziguinchor, la plupart du temps, les gens, ils ne savent pas ce qui se passe. Ils entendent, bon, il y a eu une attaque, il y a eu ceci, mais ils ne savent pas vraiment ce qui se passe.
C'est vrai. Voilà. D'accord.
Donc, mon objectif, c'était de faire comprendre à tout le monde, afin qu'il y ait une conscience collective pour que tous les Sénégalais s'impliquent, que ce n'est pas un conflit en Casamance, c'est un conflit au Sénégal.
D'accord. D'accord.
Ce n'est pas l'affaire des Casamance, c'est l'affaire de tous les Sénégalais, qu'on s'implique et qu'on trouve la paix.
Alors aujourd'hui, c'est le plus long conflit armé en Afrique.
Absolument, 32 ans.
Alors souvent dañ ciy wax te duñu ko xam. On en parle, ce qui se passe en Casamance.
Exact. Ouais.
Pas plus tard que ce matin, j'en ai parlé moi-même. Et on ne maîtrise pas le sujet. Alors c'est un documentaire qui a été réalisé en combien de temps?
3 ans.
En 3 ans.
Ouais, c'était extrêmement compliqué.
D'accord, d'accord.
Dans le sens, tu vois, c'est toujours un sujet sensible.
D'accord.
Tout le monde a peur d'en parler ou bien qu'il y a des problèmes. Donc, ça a pris beaucoup de temps pour pouvoir rassembler, surtout pour pouvoir aller dans le maquis, filmer les gens qui étaient là-bas, passer la nuit, risquer des choses. Donc, ça a pris 3 ans pour le faire.
Voilà, donc je rappelle que la première diffusion est prévue donc le 12 novembre au Théâtre Sorano. Ce sera à partir de quelle heure et quel sera le message du réalisateur, hein?
Ce sera à partir de 18h30 et mon message, c'est que tout le monde vienne, c'est ouvert, c'est gratuit, il n'y a pas besoin de payer, il n'y a pas besoin de carte, tout le monde peut venir et mon objectif, c'est de remplir Sorano.
D'accord.
Et pourquoi je veux le faire, c'est que je me dis que quelque chose qui a duré 32 ans au Sénégal et qui a été pendant longtemps un sujet tabou que personne ne peut parler, si on peut remplir le temple de la culture sur ce sujet en ce 12 novembre, ce sera déjà le départ d'une victoire pour la paix.
Voilà. Donc que tout le monde soit là-bas. Et puis je rappelle que certainement ci biir semaine bi, on aura quelques extraits qu'on diffusera à l'antenne dans cette émission pour parler donc de ça.
Absolument.
Je pense que avec la production, on va dinañ ci liggéey bu baax ak Khadija Dafé. Donc c'est un film de 52 minutes, 52 minutes, hein.
52 minutes, ouais.
Voilà, réalisé donc par Christian Thiam, un très grand réalisateur que nous respectons. Merci d'être passé nous voir.
Merci Pape Cheikh.
Le 12 dinañ ñëw inchallah Sorano.
J'espère bien, je vous envoie les invitations.
On viendra à 17h30.
À 17h30, voilà.
Voilà. Merci. Bonne journée.
Merci.
Allez, bu ñu àggalee Alfie, foo toll ak suñu yëf, mbaa mu ngi pare?
Benn fourne bi génn na, waa yi ci des rek laay xaar mu ñor.
D'accord.
Ñu génne ko, Pape Cheikh. Sinon dër nañ yëpp, def farce bi jeex na, pâte bi jeex na.
Jeex na, kon ñu ngi lay bàyyi. Ah, et puis joxe information boo xamante ni ñu ngi koy doog a jot ak génn ko àddina woykat boobu tudd Yaa Cheikh. Moom nag mu ngi tuddoon, turam dëgg nekkoon Cheikh Tidiane Mbaye. Loolu moo tax nag soirée méga salsa bi ñu prévoir woon vendredi 11 novembre ci Grand Théâtre, dañu ko reporté jusqu'à une date ultérieure. Donc ñu ko doon préparé pour dem ci ak personnel bu Grand Théâtre. Soirée boobu, je rappelle que dañu ko mujj bëtal ba ci beneen date. Loolu dinañ ci ñëw. Ñu ngi nuyu nag personnel bu Grand Théâtre yëpp ak seen kilifa di suñu xarit Keesi Bousso, neex a fekk Belgique laa ko tuddee. Et di ndokkeel itam ñi nga xam ne tey la seen bisu atal, bokk na ci Binta Sow, ñu gën ko xam ci. Alors c'est dommage que seen bind yi comme ay vermicelle coincé, da leen may jox ay bind yu leer. Ah, Binta Sow di xawma lan nekk Rufisque, c'est de la part de Lamine Baro. Alors Lamine mu ngi souhaiter un bon anniversaire à Binta, moom mu ngi nekk Tëngéej. Et puis c'est l'anniversaire de Mohamed Diagne, moom nag doomu Alioune Diagne la. Alors ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, moom Alioune, moom Mohamed Diagne di doom ci Alioune Diagne. Adja Lindor Ndiaye, Lindor Ndiaye ak Lindor Ndiaye ci boppam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fàttewuñu Maguette, Maguette mu baax mi, moom suñu xarit la, yàgg nañu ak moom, ñu ngi koy ndokkeel bu Baax di nuyu itam waa Génération Futur Média, ñoom dañu bëgg groupe Futur Média, di ko xeexal, di ko xulool, di ko représenter, comme disent les rappeurs.
Waaw, Maguette Lindor.
Donc Guèye RFM ñu ngi koy nuyu ak suñu xarit yooyu. On n'oublie pas Adja Khady, Madame Sarr. Aujourd'hui c'est l'anniversaire de Dima Sarr. Alors Dima, c'est la petite princesse, on lui souhaite un bon anniversaire. Yi ñu fi jot nag yëpp ci ay bataaxal daanaka bëri na, mënuñoo jaar ci benn bu ci nekk. Waaye képp koo xamee ni yaa ngi àndandoo ak ñun, ñu ngi lay gërëm ci ni nga taamoo Télévision Futur Média. Yeewu leen, je rappelle que c'est la meilleure matinale, yéen a ko tànn, ñu ngi leen ci gërëm, on est leader grâce à vous. Oustaz Pape Hann, tey ñu ngi dalal suñu xarit Modou Mboup. Sànq wax nañu ko, ëtt ba ñuy dugg nag, ku ne boo sañoon dugg fa, ndax nag Sénégal dafa bëri ay nabiyen nga xam ni ku mel ni yow Oustaz Pape Hann, boo sañoon saa yoo xëyee tàntal yonent bi, yaa ngi pare lu rëy, waaye duñ ci sori. Ah, dañuy bàyyi noonu rek. Modou Mboup nag di ndaanaan bu mag ci réew mi.
Xaj Pape, jërëjëf Diallo. Waaye xaj Modou moom itam di ndaanaan lu mag, jël léppam jox Yàlla, jox Seydina Muhammad. Te maa ngi lay wax ni Yàlla benn métier rek la am, te mooy tagg Rasulullah. Yàlla ne Seydina Muhammad, waxal gaa ñi ni man Yàlla kat, minute bu jot, seconde bu jot, tierce bu jot, maa ngi julli ci yow. Kon Yàlla sëlmalul. Maak sama gaa yi nekk ak man mooy sama malaaka yi. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi. Ba mu paree nag ne yaa ayyuhal lazina amanu, mooy yéen gaa ñi jënd carte liimaan, ndax ay jullit ngeen. Sallu alayhi, da ngeen julli ci moom, waaye da ngeen war a xëy liggéey, da ngeen a war a togg, da ngeen a am soxla. Sallu alayhi waaye wa sallimu taslima, na ngeen sëlmal, waaye man maa ngi julli man Yàlla, te du ma sëlmal ci sama waa ji. Mooy ca ngay déggi ni Yàlla waa ji rek a ko ñor. Te maa ngi lay wax ni boo bëggee dem ca Yàlla da ngay jaaroo, boo bëggee dugg ci néeg te jaaroo ci bunt bi doo dugg. Booy wax ak Yàlla jaaroo ci porte bi doo dem. Porte bi nag muy Muhammadu Rasulullah. Wa anta baabullahi ayyum ri'in ataahu min ghayrika la yadxulu. Moo tax tey ñu dalal Alxaaji Modou Mboup, mu ànd ak groupe am, moom itam di boo ne ko jàkk sa xel dem ci Seydina Muhammad. Xaaji Modou, ma bàyyi la nga nuyoo, am na nooy nuyoo nag.
Ay waay kam rayna
ndeysaan
ma rayna xaramayna aynan kam rayna ma rayna yotnan xaramayna Muhammad Rasulillahi
ndeysaan
sallallahu alayhi wa sallam.
Shafi'ana fi al-mahshari wa ali wa sabi wa shari.
Billahi.
Papan bu yomal xiyaamate mooy ramu jaam ñi, bu yeexee mu ñaaw moom Seyduna Muhammad.
Billahi.
Shafi'ana fi al-mahshari wa ali wa sabi wala sari kam rayna.
Mari
Alhamdulillahi allazi anaara alwujudi bidalati xayril bariyati waa jàng Madina.
Waa ana soppay Seydina Muhammad yi.
Muhammad Rasulillahi alayhi salaatu wassalaam.
Waxaat ko, waxaat ko.
Alhamdulillahi.
Nee na alhamdu mboolem xaaj cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla.
Alhamdulillahi allazi anaara alwujudi
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo leeral mbindeef yi.
Bidalati xayril bariyati.
Ci fenku ki gën ci mbindeef yi, maanaam bu àdduna leeree nit mën a xool nit xàmmee ko, Yàlla nga ko jaarale ci leeru Muhammadu Rasulullahi.
Muhammad Rasulillahi alayhi salaatu wassalaam.
Moom kat Yàlla na Yàlla def jàmm ci moom, jàmm ak xéewal moom Rasulillahi.
Xabara wilayati wa kawkabul inayati rabbani.
Nee na Seydina Muhammad muy biddiw, mooy weeru jakk, mooy weeru njub, waaye muy biddiwu jakle moom Seydina Muhammad.
Al misbaahu rahmati.
Mooy lamp yërmande.
Wa samsu diin al islam.
Nee na mooy jantu diine l'islam moom Seydina Muhammad.
Wa tawalaahu mawlaahu bil xifzi wal inayati.
Nee na ku topp Seydina Muhammad ci wattu ak ci wattu moom Seydina Muhammad, aha.
Wal inayati sarmadiyati.
Ak njubug Seydina wala hidaayati ak sarmadi bay ji doppetu.
Wala maqaama.
Nee na Yàlla kawel dara jaam.
Ay waay maqaama.
Yàlla dara Moo kaweel daraje rasulullahi.
Wala maqaama fawqa kulli maqaam.
Yàlla jël Seydina Muhammad teg ko ci kaw gaa yi am daraja ñëpp moom rasulillahi.
Wa fadla ala al-anbiyaa.
Waaye yàlla gënal ko nag ci 100,000 yeeg 20,000 yeeg 4000 yi.
Wa fadla ala al-anbiyaa.
Maanaam yonent booy dégg rek ki la gën mooy Muhammadu rasulullah.
Wal mursalina.
Ak 313 ñi yàlla yónni.
Zawil maratib al aliyya ganga Madina.
Ña nga xam ni ay dara borom daraja lañu yu kawe kawe daraja moo mën a am xaaji pap bu Seydina Muhammad ne tëll ñëw nga ñu fàtte sa bos.
Wallahi Mamadou.
Billaahi.
Xayru naas gér gaa Madina.
Ndeysaan.
Waaw, foofu lay dekkee, foofu mu tëdd néegam boobu. Ñun bu ñu dee fu ñu bëgg a dem?
Aljana la nu bëgg a dem.
Waaye moom aljana bëgg a ñëw ci moom.
Ndeysaan.
Ay waay,
Maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Mamadou ne fii ñu ma denc ak fee ma taxaw di xutba ma nga bokk ci jardin aljanna yi.
moo tax bu duggee ca raw doom
Ku dee yaa nga bëgg a dem aljanna, waaye aljana bëgg a ñëw ci Seydina Muhammad.
boo fa demee ñu soppi la soppi sa turu naan la alaaji mbaa ajaratu ma doo ngay kunu baal fa yaasin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi.
Kooku moom mooy Muhammadu Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo duggee ca raw doom loo sawar sawar alaaji Paap loo yëngu yëngu boo toogee tuuti yàlla roof la nelaw ndax aljana mooy doxantu foofu ca Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu.
Moo tax safi am fil mahshari wa ali wa sahbi wal asari wal baadu inni laizun billahi.
Aha.
Kooke moom mooy Muhammadu Rasulillahi.
Xam nga loolu mooy lan? Mooy moo nuy ràmmu bisu pang ma, bis ba nga xam ni papa day daw doom, doom daw baay, jëkkër daw jabar, jabar daw jëkkër, bis ba nga xam ni kenn rek kay dekki ànd ak sa goom.
Dëgg la.
Ku jug da nga naan wuy fu ma jëm tey. Moo naan bërët yàlla akbar, yàlla ko bul julli tey du bisu julli. Isfaatu safa wa sal toxta, laajal ma jox la nga ramm loo ma ramm loo la yow rasulillahi. Musa ne allahu akbar, yàlla ko bul julli. Nabi daagu jubali buntu aljanna, ful bi topp ci ginnaawam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëkk néeg ba tëj na aljanna, nabi fëgg ko, mu ne kooku mu doon, mu ne ko mën a muhammadu rasulillahi. Mu ne waaw kay, bi ko umirtu alaaftaxa li ahadin xablaka, yàllaa ma waxoon ni bunt bi naa ko upp ba mu ni ràpp, soo agsee ma ubbi ko ba mu ni ŋàpp. Njol màkk féete ndeyjoor naan gàññi dugg leen, nan gàññi dugg leen.
Jar naa way, jar naa kañ, jar na daw ba dee
Billah billah.
yoon nan yaa ne xaw.
Wallaay.
Alaaj Paap kooku mooy alaaj Moodu Mbuub.
Wallaay Modou Mbuub li rek a tax ñu sopp ko nag.
Waaw.
Gis nga boo ko fekkee ci jotaay yi muy taxaw di way, da ngay gis ni ñëppay ànd ak àll, ñëppay daw, yenn saa yi nga gis ñu song ko. Yooyu yëpp nag tubaarkàlla suñu borom may na ko. Waaye xanaa ko mu soppa tax di yonent bu tedd bi ki ñu fayee ni mooy borom barrière or ba ca Médine, soppee oustaz Pape Hann bi. Ñu ngi leen di ñaanal encore bis bu neex ak fu ngeen mënti nekk, àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen bi bis bu ne ak lii couleur bis bi. Àjjuma yi nag li koy couleur daf leen di defal, moo tax ñu leen ci gunge ci Télévision Futurs Médias. Xam naa ni Mamadou Mohamed Ndiaye itam ma ngay préparé ca ginnaaw pour li nga xamee ni moo jëm ci yéenekaay yeeg ni ñu xëyee tey tombé ak vendredi 7 novembre 2014. Su paree ñu ànd ak moom ci revue de presse bi laata ñuy àggaliwaat ci dëbbe gi am ci diggante oustaz Pape Hann ak Modou Mboup. Defe naa pareegul, kon ñu demaat ci beneen Modou way oustaz Pape Hann fii ci
Manjaate Faatu Mbay ak manjaate Ndumbeeg Mbéri
La ilaha illallah.
nga njaari bor soot njaay bor sama bu mi neena njaay Cheikh de Calaw
Gaynde Nguraan.
moo su ni néew ya Ndar géej dekkal bay la njaay ca nguma ngeewul waxloo Omar Faal ca Lompul burwal yoo burwal yoo manjaate Faatu Mbay
Wallahi.
Ndeysaan.
waskur bi cheikhina alkarimi de Calaw wallazi min ajli naalal ulaw sadula xat malaka sudaan Cheikh de Calaw maami Alioune Badara Mati Fall Boubacar Pende yéeri ma ca Pir doxul waruloo daaj na baraag bënn teen gaaña di cat naan aw yoonu gànnaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moo tax sangam ba Cheikh Saad bu neena jaalo fal nan sayyiduna Muhammad imaami rusulil kiraami fi lmasjid al aqsa wa fi kulli al maqaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Saad bu ne Jaalo wasilatal anami.
Ndeysaan.
Nee na def nañu Seydina Muhammad.
Jaalo wasilatal anami.
Ki nga xam ni mbindeef yépp ci moom la ñu jokkoo te mooy Rasulullah.
Waxasoo bi axzamil axzam.
Nee na nag yàllaa ko jagleel moom Seydina Muhammad lu mu dootul jagleel kenn, dootu ko amati.
Daama daqu xawmi isaafi.
Aha.
Waxkum bi kulli xaslati alay. Daama juudu li zaati zaati.
Billahi.
Fa qaaba fi zaati ma al ayaati sayyiduna Muhammad.
Jaalo am na lu njëkk a wax jaaloo imaaman.
Jaalo imaam rusul kiram.
Mooy keroog bi mu déparé jóge Makkatal Mukarram jaar Baytul Maqdis, yàlla dafa dekkal 124 000 prophètes yi, 123 000 yi. Nabi jiite leen, Ibrahima noddu, Adama li xaam wa taxaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin, mu joxoñ Seydina Muhammad ne ko antal imaamu, mooy premier yi mu Seydina Muhammad.
Jaalo imaam rusul kiram yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fil masjid al aqsa.
Waaw kay.
Wa fi kulli al makan.
Fi masjidil aqsa yàlla def na Seydina Muhammad jiite yonentu yi. Keroog mu départ Taïf, ñu koy yuuxoo di sànni xeer, Abda Yàlla ak Mas'ud ak Habib di ko sànni xeer.
Dëgg la.
Yàlla Jibril ñëw ne ko yàlla nee na adduna bi ñaari montagne ko séq, nga joxe ndigal adduna bi yem fi. Rasul ne ko Jibril neel yàlla ñii xamuñu ma, suñu ma xamoon duñu ma yuuxu, duñu ma sànni xeer, am na ñuy génn ci seen ndigg daañu ko mës a bëgg. Keroog la ko yàlla nekk yaa baax, lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi laxshabayni, waaye walakin ci grammaire arab mooy lil istidrak la sama Seydi El Hadji Malick wax. Moussa ñibbisi nekk mu xëy nii ma ngi koy fajal góom ya une heure mooy la quart. Jibril ñëw ne ko yàlla nee na moo la invité, invitation boo xam ne mosu koo invité kenn te dootul ko invité kenn. Nabi sañ-sañ jekko ak taar wa teg na bool nag. Nabi ne ko lii pour lan? Mu ne ko yàlla nee na nga jàpp sa desetu njàpp li nga bàyyi ko ci bool bi, dama ko yóbbu aljana jox ko urul ay nii ñu sëlmu ci ndax seen taar yokk. Moustapha jaar baytul maqdis jiite yonentu yi, moo tax moo dina jaaloohu imamal anbiya yi.
Moo bari doole lool te ma solo ku dul kuy mooy borooma.
Aha.
Pape Cheikh ki ya bari sañ-sañ te mos te mooy borooma.
Billahi.
Moo bari yërmande, mooy nabiyu rahmati sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa baax xaaj pap.
Wallahi.
Wallahi ma fi l ardi wa samaay.
Loolu nag ki ko wax mooy Saadul Abi bun Muhammad Fadal Maamin Talibul Xayr bu njëli Muxtaar.
Wallahi ma fi ardi wa samaay.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na maa ngay giñ man Saadul Abi ni maa fil ardi amul ci suuf.
Dëgg la.
Maa fil ardi Amul ci kaw asamaan.
wa samaay. Ku fan li ahmada min al asyaa.
Amu fi nawle kuy tëkkaleeg Muhammad Rasulullahi.
Wa tudu wa daaqal qawma bil Mustafa.
Cheikh na nee na dem naa asamaan yi juróom-ñaar, dem suufi juróom-ñaar, def fa visite générale, waaye gisuma ku mën a jur ku mel ni doomu Abdoulaye Jeeg Amina.
Wa zaaka min akramihim lahum kawa.
Waaye wa duudu mooy yàlla, yàlla Rasulullah doon ko ñor, yàlla dafa bëgg Sayyidina Muhammad Wa duudu mooy yàlla wadda ngiiju na mu yàlla bëgg na sopp na.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu muy bind Sayyidina Muhammad da koo ngiiju, maanaam ngiiju mooy cofeelu ko ëpp. Wa duudu wadda xalxahu, yàlla ngiiju na pour bind Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
waaye Waxasil dawaaman.
Ko wax loolu?
Alaaji Abdul Aziz Sy Malik da baax neena.
Bàyyi sëriñ Maodo Si, bàyyi sëriñ Babacar Abdoul Aziz, bàyyi soxna Safiyatu, bàyyi soxna Mul Xayri da baax.
Waxasil dawaaman.
Bàyyi soxna Ayda Si nee na wa xasil na nga amal dawaaman ci sax.
Madaxan xubatu Haashimi.
Maa ngi lay xamal ni bu fekkee mënoo tagg Rasulullah demal toog fa ñuy taggee Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, tanaalu allazi tabi min alfatxi wal yusri.
Waaw, wa xasil na nga amal dawaaman ci sax matxa nuqbati Hashimin, tagg ko jóg Hashim nga te mooy Rasulullah. Bu ko defee tanaalu da nga am tabaxi min al fatxi wal yusri, lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku bëgg ubbeeku sa affaire dox àdduna dox àllaaxira, neel dee tagg yonent bi mbaa nga toog fa ñuy taggee Rasulullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Am na solo, neex na itam. Ah, jërëjëf Modou Mboup, waaye jërëjëf itam oustaz Pape Hann. Di nuyu nabien yëpp, bokk na ci suñu xarit bi di Tata Khoudia Tall. Tata Khoudia Tall nag mu ngi nekk Brescia di seetaan sopp lool jotaay bi, ñu ngi koy ziar. Miña Gueye itam ñu ngi koy nuyu, suñu rakk jooju, ak Tata Adama ak Awa Tall. Di nuyu itam Maam Soxna Lo, moom mu ngi nekk dëkk bu ñu naan Atlanta, sopp lool jotaay bi, ak Daba Sarr. Daba Sarr nag yaay la ci man, yaayu seex yi, ma nga nekk dëkk bu ñu naan Nantes. Ci waxtu wi nag ni bis bu jot dañuy fekki studio 22 la nekk tey, kookoy Mahmoud Mamadou Mohamed Ndiaye.
Oui Pape.
Waa ci loo ne?
Waaye maa ngi nii di daw rek ci àjjuma ji.
Ñàkk laa gis erreur la bu ko defati.
Déedéet kay.
Loolu bu ko defati.
Mais ba wax nañ la li xewoon.
Mais ak lu mënti xew.
Waaw.
Bu ñu xëyee taal suñu télé te revue ñu de presse, du baax ci suñuy gët ak suñuy nopp.
Waaw. Dootu amati.
Sóoral ñi ko bëgg lool ak ñun ñi la fonk lool ak ñiy xëy di la xaar li émission bi guddi yëpp Mohamed Ndiaye dong la ñuy xaar.
Dootu amati. Toi, tu as mon carte. Mais tu as mon carte d'honneur.
Sóor leen.
Ne t'en fais pas.
Wax naa dëgg wala waxuma dëgg?
Tu as mon carte d'honneur.
Waaw kay.
Ayca.
Bul sóor Alfi, ay Georges, ay ñii, ay Babacar, xam nga, ay Mao Cissé, tekkiwuñu dara.
Nga wax nga dëgg sax. Wax nga dëgg sax. Wax nga dëgg sax.
Voilà, sóoral ñun ñi nga xam ni bu ñu xëyee li émission bi gudd yëpp, boo revue de presse du ñu revue de presse, ndax ñun yaa ñu saf te yaa ñu ci doy.
Waaw. Waaw. En tout cas ndaanaan nga de.
Waaw, mu ngoog ku fi revue de presse saful, sa revue de presse ñu saf.
Ndaanaan nga de. Parce que ni ma funkee woon ak ni ma wàccee.
Wàcc ko, xalaatal ñooñu.
Non, ndaanaan nga. Ndaanaan nga. Ziar naa la, Pape.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Maa ngi ziar oustaz bu baax a baax.
Yaa Muhammad, maa ngi lay ziar Ndiaye.
Waaw. Ak 2 mètres.
Jërëjëf.
Ah, kon yow la.
Jërëjëf laa la wax.
Oustaz.
Waaw.
Borom baat bu neex boobu kan la, Pape?
Modou Mbuub.
Kii mooy Modou Mbuub.
Ah, Modou daal jàmbaar nga daal.
Wallaay
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Maa ngi lay ziar bu baax.
wallaay wallaay.
Yàlla ko Yàlla nangu.
Sama turandoo nga.
Waaw, jërëjëf.
Ay ca Pape.
Alaaji.
Waaw.
Yaa Alaaji.
Yaa Alaaji ba ma bàyyi yaa Aja, yaa Aja ba max la.
Yaa Alaaji.
Waa yaa Aja. Waa yaa Aja.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca ñu door ci ban yéenekaay? Dañuy door ak Observateur mi xëy dikk ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji gars yi doon nañu ko def, mu di waa Parti démocratique sénégalais ak li ñuy waajal. En tout cas wax ji gudd gàtt, Observateur nee nañu coowal datati am na ci réew mi. Datub lu mu ak datub kan la? Yéenekaay bi nañu waa Parti démocratique sénégalais ñoo bëgg a def seen meeting. Meeting boobee 21 novembre la. Ginnaaw bi gouverneur génne dogal ne li ko dalee 10 novembre ba 5 décembre amul benn manifestation populaire bu ñu nangu ci biir dëkk bi. Waa Parti démocratique sénégalais nag nee nañu dañuy def boobu le meeting ñoog seen i àndandoo. Ay dem boo ci xët njëkk journal bi nee na nañu woote talaatay ndeer. Àjjuma la, waaye dana mel ne talaatay ndeer ci gars yi. Abdoulaye Wade, journal bi nañu àjjuma bu tey bi bu dellu see ci lay ñëw. Omar Sarr ne par A ou par B dinañu manifester. Am na sax beneen pôle focal politique boo xamante ne ji journal bi nañu ca ndaje moomee ca la ñu ko fas yéenee lancé. Populaire nañu wax ji gudd gàtt, li am ba des moo di waa Parti démocratique sénégalais nee nañu dañuy amal seen manifester googee. Yéenekaay bi nañu nag mu di waa Parti démocratique sénégalais di ñi nga xamante ne ji kon ñoo di seeni àndandoo. Populaire moo wax loole. Populaire Babacar jukki yu ko tey Pape, mais daal populaire ci foofu la dikk ci gars yi Parti démocratique sénégalais yeeg seen manifester gi ñu bëggoon a amal ak yu ni mel. Journal bi loolu la wax. Enquête moom it daal ciy dellu siwaat, moom di ko méngale ak bataille de novembre. Bataille de novembre bari na luñ ci mën a jàngate, waaye weeru novembre bi ñu nekk, Abdoulaye Wade ak i gaayam yi jëm ci defante seen digg ak Macky Sall ak it ay kàddu yoo xamante ne ji mën nañu koo jàng ci xët mu njëkku enquête. Bokk na ci Abdoulaye Wade ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñu ne dañuy manifester ci boobu les date. Abdou Mbow mi xam le ne gars yi lu ñu indi ci wàllu politique rek fi la ñuy fekk, danañu leen tontu. Aïda Mbodj mi xam le ne bu ñu bëggee ay wéyoo ki ban dinañu ko seeti feneen, waaye ñun suñu njaboot di waa Parti démocratique sénégalais ak ñu ñu àndal ay wuyu amu ci. Li am ci xët u njëkku La Soleil moo di njiitu réew mi Macky Sall ak lan li nga xamante ne ji kon def nañu ko ci crise ba am ca Burkina Faso, moom Macky Sall mu war cee taxaw. Journal bi nañu Macky Sall désigné nañu ko président groupe de contact CEDEAO moo def loolee. CEDEAO ak la mu def yemu ca ne beneen yéene kay mu di Le Quotidien dellu si waat na ci ak frontière yi muy tijjuru jëm ci wàllu Ebola. Journal bi nañu lu ne nag mën na caa am. En tout cas daal ca sommet CEDEAO ba la ñu sàkku réew yi nga xamante ne ji tëjoon nañu frontière yi ngir moytu jàngoro Ebola, réew yooyu kon nañu ko tijji. Ñu ubbi Walfadjri fekki fa njiitu réew mi Macky Sall ak it journal beeg jàngat bu mu def ci aw doxalinam. Yéen kay bi nañu li ko sonal jamono ji tongal ko xañ ko jàmm moom président Macky Sall mooy buñ génnee 2017 nu muy déggaatee son excellence monsieur le président de la république. En tout cas yéen kay bi nee nañu moom Macky Sall nu mu folwaatee loole mooy li ko xañ jàmm. Gis-gisu Walfadjri la. Direct Info dikk ak ñun ci ki nga xamante ne ji moo di neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre du Sénégal ba woon, mi ngi ni ñu koy sonale di ko alda alde ci coowal Hissène Habré. Yéene kaay bi dañu Abdoul Mbaye raxas na ragg daram ba mu set wecc, tuumaal ki nga xamante ne ji moo di Abdou Diouf ak Ousmane Tanor Dieng ci mbirum Hissène Habré. Lan la fa def, lan la fa wax, journal bi leeral na ko. Lii leer na nañ ñi mu di lan li ci xët bu njëkku laas. Alioune Badara Cissé mi ne woon coordonnateur APR, ancien ministre des affaires étrangères, moom Alioune Badara Cissé moomee gannaaw ba ñu ko baalaatee dugalaat ko ci biir parti bi. Journal bi nañu démb dajep coordination bu cabinet président yóbbu nañu ko fa, présenté ko fa. Makhtar Cissé moo ko présenté, waaye nag la ci ñuul mooy neewuñu benn ndombal tànk la fa amee. Ci gàttal daal la laas gis ci Alioune Badara Cissé mooy bu duggaatee ca palais kon ca cabinet président de la république foofee kon la jëm. Ñu jëm ci Observateur mi dikk ak ñun ci première dame bu Sénégal Marième Faye Sall. Yéen kay bi nañu ku bëgg a dee wéqu li ñu ko fi doon tuumaal mu di détournement ak li ñu ko fi waxal, moom Marième Faye Sall mujj naa tontu démb ca palais de la république ci ndaje moo xamante ne ji doon nañu ko amal jëmee ci benn projet bu mu waroon a signé ak benn banque ay daara moderne. Marième Faye Sall lii la wax, nee na ñi koy wax ne dafa détourné xaalis Ñooñu dañu bëgg a yàq deram rek, bëgg koo sonal, waaye Yàlla suñu borom dinañu atte. Ñu fekkaat ko ci beneen yéenekaay moom Marième Faye Sall mu di Populaire, foofeet loolu la fax ba noppi leeral fa. Libération nañu ki nga xamante ne ji moo di Marième Faye Sall dafa nekk ci defante bu wér peng. Loolee la journal bi gis. Marième Faye Sall solde ses comptes, mais la ciy ñuul grand place wax na ko. Nee na moom soxna si di Marième Faye Sall ab defante waru ko. Lu tax? Yéenekaay bi nañu bu weesoo li nga xamante ne ji doon na ko ci réew mi mu di première dame, warul nekk di tontonte ak ñenn ñi, ndax bu ko defee mooy day wane ne daal wàcce na boppam ba yegg ci ñooñe. Ci gàttal daal waxi Marième Faye Sall yi grand place lam ca gis mooy tontu yooyee kon waru ko. Ñu dem ci li nga xamante ne ji moo di wàllu lamb. Observateur tey da ca xëy dellu si ak xibaar buy neex amateur yi, xibaar buy neex mboolem kuy dund lamb. Ma nga ak combat triple S doomi Double Less mooy Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène borom tay shinga mi ngi nii. Yéen kaay bi dañu combat boobee revanche ba taxaw na. Kan moo ko taxawal? Journal bi nañu Groupe Futurs Médias mooy ki taxawal boobu les revanche. Libération nañu lu am la, Groupe Futurs Médias décroché na kon combat bi démb la ñu ko taxawal diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye 2. Waaye Direct Info moom da caa xëy dem directement, Futurs Médias taxawulul boobi le combat. Kan moo taxawal combat bi? Yéenekaay bi nañu Youssou Ndour a ko taxawal. Mi ngi nii ci xët bu njëkk Direct Info.
Pare nga?
Yàgg na.
Nii lañ ko bëggee.
Aha.
Yaa ñu ko tàmmal revue de presse daagu ñibbi. Yaa ñu ko tàmmal revue de presse daagu ñibbi.
Waaw, bu la neexee, bu la neexee.
Jeex na kon ba altine bu soobee Yàlla.
Jaajëf Pape.
Sinon toute la journée mën nañ la déglu RFM 94.0 fii ci Dakar wala sax ci site bi www.gfm.sn. Am leen habitude di ko yër, wala itam ngeen xoolaat replay revue de presse bi ci gfm.sn wala ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Exactement 9h54 minutes. Balaa ñuy jeexal ak jàkkaarloo bi mujj ci diggante oustaz Pape Hann ak kii di Modou Mboup suñu xarit Dip Ndaanaan Alfi, dañu lay bàyyi nga won ñu li nga togg ba noppi. Pare na muy farci au poulet ak mozzarella.
Mozzarella, Pape Cheikh.
Ah, pare na.
Xanaa servir la rek, andil la.
Man ngay servir ah.
Waaw.
Amoo koo yàkkal?
Tey dama koy yàkkal.
Comme ni ñu koy defee ci émission togg yi bii nag maa ngi koy yàkkal diw.
Bi waa complexe alhamdulilah laa koy yàkkal.
Ñoom rek ngay yàkkal.
Ñoom ñi ma habillé tey.
Voilà.
Waaw, gisoo Tay baas bu baax bi.
c'est très beau en tout cas. Voilà.
Sama benn sœur bu baax, waaye day bañ wax turam.
Day bañ wax turam. Te ko tudd rek, déema ko.
Day bañ wax
Déema ko rek après. Voilà, donc ñu ngi nuyu waa complexe alhamdulilah yëpp, di leen ziar, personnel baak ña fay ñaw ak ña fay def sañse yu baax yi. Alors Modou, lekk baa ngoog, ñu ngi lay gërëm. Ah, ñu ngi lay gërëm bu baax ci ni nga ñëwee tey ci Yeewu Leen bi. Xam naa ni di nga del si ndax émission bu mel ni Tabala mu ngi fi ak yeneen i jotaay yoo xamante ni miin nga ko lool ci Télévision Futurs Médias. Oustaz, laataa ñoo tàggoo, xanaa ñu bàyyi la nga demaat ak moom ci beneen.
Waaw, comme fi li nga doon wax léegi.
Waxasil dawaaman.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Madaxan uhbatu
billahi.
Tanaalu alladi tabxi min alfatqi walyusri.
Dama ni boo bëggee am ubbeeku, bëgg sa lépp di dox ci biir ak ci biti, muy law ba feeñ ci sa njaboot, maam Abdou nee na dee tagg rasulullahi.
Bi fasayil ya abdu ma dumta qadiran.
Soo mënul tagg Seydina Muhammad, toogal fa ñuy taggee rasulullahi. Mu ni bihi ci darajey rasulullahi fastaxil, na nga soxlawoo yaa abdu, yow jaam bi, maa dumta xaadiran, fii ak yaa ngi am kattan. Ndax lan?
Fa maqu rasulallahi min axzami zuxri.
Nee na tagg Seydina Muhammad muy gën jaam màggay ndëxañteef, lépp lu nit di sàkku la ca gën mooy tagg Muhammadu rasulullahi.
Bii naa la.
Nee na ci tagg Seydina Muhammad la amee.
Maa naa la.
Maa mbir mu màgg moo xam ne naa la am na ko.
Rijaalul maratib.
Ar rijaalu xaaji Paap, buur yàlla yi ngay dégg, ñoom Seyxul Xadim, Seex Seydil Xaaji Malik, maam Limaamu Bu Kunta, Seexu Cene Ba, Alxaaji Mahamad Lamin Zubay ba Zëy ca Ayru la, Ceerno Jamli ca Tobe Ngot, Ceerno Alfaaja ca Ñaabina, Alxaaji Baaba Ñongo ca Podor, Alxaaji Abdoulaye Sow ca Dagana. Mag ñu baax ñooñu la ñu am lépp, ñu ngi ko amee ci tagg rasulullahi.
Min almalik alalaami jallat an alxasri fa maqu rasulallah.
Góor gi nee na tagg Seydina Muhammad
Ahmad uddati.
Muy ngën ji sama wéeruwaay.
Mahabbatuhu fi qalbi ka naqs fi sahri.
Nee na mahabbatuhu, sama cofeel ci Seydina Muhammad, fil xal bi ci sama xol, ka naqs fi saxri, dafa mel ni ki móol bu tooy soo ko bindee bu xasee wow dootul effacé wu. Nee na noonu bëgg Seydina Muhammad noonu la mel ci sama xol.
Amada alxayraat ya sayyid alwara.
Nee na yow mi nga xam ni yaay balluwaay yiw yi, ya sayyidal wara, yow mi nga xam ni yaay sangu mbindeef, yow rasulullahi.
Xaatama nasmi al anbiyaa zawil
Nee na Seydina Muhammad moom mottali nosek yonentu yi.
Borom Tuuba nee na.
Bàyyi Basir ak Baara Mamed ak Cheikh Mbacké, góor ga demoon Gabon, jaari maa yombe, jaari wir wiri, samp jumaay Touba, samp jumaay Njaaréem, kookoy Muhammad bun Habibullahi al Mbakkiyu al Maaruf bi si Ahmadou Bamba.
Borom Tuuba way na maami Chérif Mohamed Lamine Aydara.
Lu mu wax?
Lam yabdu misla Mustafa Muhammadin.
Sëriñ Bamba nee na sama waa ji dootul feeñ.
Wallaay.
Lam yab dootul feeñ.
Maami Serigne Jili Fata.
Mislal Mustafa, ku mel ni ku sell ka te mooy Rasulullah, sirran ci biir wa jëhër ak ci biti.
Madal ana islam wal kufra ma borom daal nee na.
Sëriñ Bamba nee na madda tàllal na maami Sëriñ Galas Kaltu mu Sëriñ Baara. Madda tàllal na ñeel ñu lislaam ak diina lislaam, waaye Ahmadu ne wal kufru kéefër day nee na yéefër maxa nee na Seydina Muhammad effacé na ko, far na ko.
Wallaay.
Madal ana islam wal kufra ma wa fi nasiqati kulli sama.
Temps baa ngi dem, nañ dem Tiwaawan.
Waaw.
Ñu dem Tiwaawan foo bëgg.
Loo wax?
Muhammadu Nuuru Abdallahi Sayyibata Hashim.
Seydul Ali wa Suufi attaqiyi xaamili liwaa'i fi tariqa tijaniyati fi diyaari sénégaliya Mawlana Alxaaji Malik ibnu Usmaan.
Muhammadu Rasulullahi Nuuru Abdallahi Sayyibata Hashim.
Maa nga lay wax ki ko jur, kooko ka ko jur.
Wa Abdal Manafi ma Xusaymi.
Moo ko jur.
Kilaab. Murata.
Murataay baayam.
Kaab.
Mooy baayam.
Luway.
Luway ko jur.
Xaalib.
Xaalib jur ko.
Fiir.
Fiiri jur ko.
Malik.
Mu jur ko.
Nadar.
Mu jur ko.
Kinaanata.
Mu jur ko.
Xusaymatu.
Jur ko.
Mudrikatu.
Mu jur ko.
Ilyaas.
Mu jur ko.
Mudar.
Mu jur ko.
Nisaar.
Mu jur ko.
Maat.
Mu jur ko.
Adnaana, Adnaana, Adnaana.
Adnaan
Mamadou Lamine yaa leen gën.
Leeram nga musul jaar ci ndigal moo sama yàlla.
Man wi jaay su adnaanan fa tax soo xat ñaaminal alami.
Baarakallahu xaj Modou.
Jërëjëf. Am na suñu xarit bu laaj léegi numéro téléphone am, xaw ma ndax dañu koy joxe ci télé bi wala numéro manager bi rek bu ñu mën a jotee tubarkàlla Modou Mboup, ndax soppe yaa ngi réagir te suba ak léegi garaawul de xanaa. Waaw, ayca wax ko.
Numéro bi 77.
77.
425.
425.
60.
60.
13.
13, voilà, 425 73 pour ñi nga xamee ni ñoo bëgg a jokkoo ak Modou Mboup. Ñu ngi koy gërëm. Oustaz, xanaa ñu profité ci itam jébal suñu njaal njabootu Serigne Modou Bousso Dieng yëpp, di jaal Touba soxna Kiné Kandji. Ah, soxna Kiné Kandji mi génn àddina bu yàggul rek, donc ñu ngi koy jaal Touba gépp.
Yàlla yokk leeram.
Yal na yàlla yokk leeram. Di ci ziar itam njabootu Sidi Falilou yëpp, bokk na ci sëñ Jili Fata, moom nag Serigne Fallooy maamam, nga xam ne at mu jot day amal ay journée yoo xamante ni sëñ Fallou la ko jagleel. Bu ren nag jàpp nañu ko le 16 novembre bi ca CICES. Xam naa daan ci gën a ñëwaat ci jotaay yi, bu ko defee ngeen mën cee bàyyi xel. Moom nag suñu sëriñ la, suñu xarit la, ñu ngi koy ziar bu baax Serigne Jili Fata. Et puis fàttewuñu Serigne Saliou mu Alaaji Baara, moom it ku ñu sopp la lool, saa yu xëyee mu ngi seetaan waaye da cee boole ay ñaan, ñu ngi koy ziar ak kullu koo xamee ni rek yaa ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Fii nag la ñuy jaaree jeexal yeewu leen bi tey, moo nekkoon jotaay bi mujj ci semaine bi. Lundi bu soobee yàlla ma del seeg ñi ma ci àndal diggante 7 heures jàpp 10 heures. Ngërëm ñeel rédaction bi ndax ñu ngi ñëw léegi nii ndax 10 heures jot na, ñu fas yéene àndandoo ak Léa Soukeyna Ndiaye ci journal bi ci français. Bessel, merci, ba vendredi prochain incha allah. Sinon ci semaine bi seetu bi ak horaire bi, n'est-ce pas?
Incha allah, oui, merci beaucoup Pape Cheikh. Jaajëfal tamit ñi ñu doon seetaan yëpp, di wax saa su ne rek mbégte la ñu am pour nekkal fii ñi ñuy seetaan.
Jërëjëf Bessel, mardi bu soobee yàlla nga del seeg bien-être rek, truc ak astuce, n'est-ce pas? Ah Mado, ma ni Bessel dafay dale.
Waaw, incha Waaw, day dale, benn la.
Asaka la bu génn la. Li ma wax yëpp baax, il fallait que lii génn. Maa ngay am lay wax, asaka la.
Moo taxit saa su ne rek nga di ko wax, yàlla nañu yàlla musal
ci mbotaan ak pak, mbotaan ak pak ak lépp luy fële.
luy fële Donc di jox rendez-vous mbokku téléspectateurs yi mardi comme ni nga ko waxee, waaye di profité aussi di jaale bu baax képp koo xamante ne yaa ngi dëkk Ndar, ndax suñu yaay ji nga xamante ne moo wàññeeku démb di Adja Alima Fall, ñu ngi koy jaal bépp doomu Ndar. Waaw.
Ñu ngi koy jaal waa Ndar yëpp. Oustaz Pape Hann, bu ca kanamee ñu àndaat ak yow ci siira.
Ci siira.
Bu soobee yàlla ñëpp a ngi koy xaar.
Incha allah bu 16h jotee maa ngi ciy woo mboolem soppee Seydina Muhammad yi, waaye Adja Aïda Ka ca Maroc mi ngi lay Sopp la lool, waaw.
Adja Aïda Ka mu baax mi.
Di nuyu nag madame Ndoye, Adja Ami, di nuyu Ndeye Mariam Ndiaye bii madame Ndoye, ñoom it di ñu bëgg Seydina Waaw, Adja Mintu Fall.
Ak sama yaay Mintu Fall. Adja Mintu Fall.
Soxna Safiyatu lii ca Liberté 1, mboolem soppee Seydina Muhammad daal Hadj Pape, sama yaay Adja Fatou Ka moom it di ku la sopp lool.
Wallahi wallahi, moom nabiyan la, nabiyan la.
Nabiyan la, waaye bëgg ci Alaaji Modou.
Modou Mbuub.
Kon 16h.
Incha allah.
Siira.
Bu soobee Incha allah daañu ci àndandoo ak yow.
incha allahu taala.
Jërëjëf Modou, ñu ngi lay gërëm bu baax. Adja Ndeye Seyda bu Ndour itam di nabiyan bu mag, moom itam ñu ngi koy ziar, jot nañu bataaxalam, yàlla na taxawaayam yàgg. Di ndokkeel Abi Ndour mi ñu mayee barki Dembo Ndiaye, dinaa ñëw jël si nag sama takku dënn.
Mu ngoog, maa aussi c'est moo jiite woon équipe de production bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. 10 heures jot, ñu fekki léegi Léa Soukeyna Ndiaye pour journalu 10 heures bi. Bonjour Adja Léa.
Bonjour Pape Cheikh Diallo.
Ajaratu Léa, Ajaratu Léa Soukeyna Ndiaye.
J'aime bien quand tu m'appelles comme ça.
Kon Adja Léa, prête pour le journal?
Prête, prête.
D'accord, donc nous on part, on rentre, on va aller prendre notre petit déjeuner, on va manger.
Oh, la chance.
Ah, tu as vu, hein? Après, on va dormir.
Oh là là.
Non.
Et puis passer un bon week-end.
Non, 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 on reste là parce que nous, on travaille toute la journée.
Ah, et ce week-end, tu travailles aussi, non?
Ah ouais, je travaille le week-end.
T'as un grand événement demain soir.
Ah ouais, on sera tous au King Fahd Palace.
Pour la grande soirée du MEDES.
Tu seras de la partie.
Oui.
Voilà, donc.
Je pense, oui.
Voilà. Donc 10 heures, le journal, nous on revient lundi dès 7 heures.